Asalaamaaleykum waa Sénégal, ñoo ngi leen di ñuy yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di ñaan Sénégal Yàlla wàcc fi jàmm, di ñaan nawet bi tamit ndox mi di wàcc Yàlla doon ndoxum jàmm, doon ndoxum xéewal, Yàlla wàcce ko ci Sénégal. Ñu ngi nuyu xalif généraux yi yëpp, bàyyi ñu kenn. Waaw, li doonoon sababu daje bi, ndigal la lu jógee ci soxna Saybata Aidara, moo jeexoon ndigal taalibe yi daje fi waajal bis bu mag bi nga xam ni mooy bisu màggal. Ki ñuy màggal mooy kan? Mooy Muhammadu Rasulillahi Abdullahi al Yaqin, moom la ñuy màggal. Ci ndigalu soxna si nag moo waral tey ji ñu daje ngir waxtaane bis bi niñ ci fas yéenee doxe. Ci biir loolu damay jël kàddu gi jox ko sëriñ Mor Ba, jëwriñ sëñ Mor Ba, moom mi nga xam ne mooy coordinateur bi te soxna Saybata Aidara jiital ko ci liggéey bi. Sëñ Mor, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin al yaqin wa ala alihi wa sahbihi wa qaddimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin rabbil alamin. Ama baxdu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a ñuy topp ci Yakhine TV, tey ñoo ngi tey ci barab bu màgg bi, barab bu Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak. Ñëw fi nag ci ndigalu xalifaam bu tedd ba di soxna Saybata Aydara. Yàlla na sama borom doole ko dëgëral te bàyyi ko sunu kanam bu baax ak mbooleem rakkam yépp. Ñu jëm nag bis bu rëy, bis bu am wàccuwaay wu mag ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, am wàccuwaay wu mag ci yoonu murit, muy màggalu Muhammadu Abdullahi al Yaqinul Mubarak, di war a doon incha Allah 28 ci weeru gàmmu, di dëppoo ak samedi 14 octobre 2023 fii ci Mouride ga Thiès. Soxna si nag fas yéene ko ànd ak njaboot gi ak mboolem taalibe yëpp ak mboolem jullit yëpp ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir. Yàlla na sama borom doole ko dëgëral bu baax, bàyyi ko sunu kanam. Waaye ci ndigalu tamit sëriñ Amdi Moodu Mbende Fall mi nga xam tey moo toog ci jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla sama borom sàmmal ñu leen bu baax. Muy bis boo xam ne nag ku tedd ki Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin ci atum 1941, ginnaaw bi nga xamee ni sëriñ bi ak Cheikh Ibra jiitu nañu, ci la sama borom subhanahu wa taala yebal fi moom ndaw mu fekk ko fii, xabaar ko nag lu tiis, xabaar ko lu metti loo xam ne dafa war a wàcc daaru duniya. Lam ko xabaar mooy balaa boo xam ni dafay wàcc àdduna, te su wàccee àdduna nag ñëpp lay dal, teg ci tamit ni kum dal tamit doo mucc. Li nga xamee ni ku tedd ki xabaar nañ ko loolu, mu daal di déyanteeg boromam subhanahu wa taala. Lam ko wax nee nañ dana ko xanaa du ma nekk ci kaw suuf ba noppi lu mel noonu di wàcc, waaye sama borom ci sañ-sañam, ci kattanam, daan ko dogal nañ ko ba noppi te kenn mënta tee ba du wàcc. Mu daal di ñaanaat ci ñeewante gi nga xam ne ñeewante na ko mboolem mbindeef yëpp, moom Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin daal di wax boromam ne ko dama bëgg li nga nar a teg mboolem mbindeef yëpp nga teg ma ko man képp te ñëpp mucc. Mu nekk jaayante bu rëy, ndax su fekkoon dañu saw jant donc la ko yannul ñu mën a wax, wala su fekkoon yoonu murit la ko yannul ñu mën a wax, waaye adduna bépp la ko yannul, adduna bépp, mboolem mbindeef yi nekk ci kaw suuf ñoom la ko yannul. Sama borom ni ko ndax moo la ko tegee di nga ko attan? Mu ni dinaa ko attan. Waaye mu ne ko nag buñ demee ba ci biir ba ma yëg ni li ma la teg diis na wala li ma la teg metti na, ba ma gis benn jeexital ci sa yaram buy wane ni li ma la teg metti na, Su boobaa la ma jaayante woon ak yow dinaa ko xàcc, te du ma yam kat si xàcc ko, mboolem ñi nga garanti woon ñëpp sawara laa leen jëme. Responsabilité la bu diis. Bu daal di jaayanteeg borom ni ko nangu naa. Bi nga xamee ni nag loolu am na, si la woo njabootam, woo sahabatul kiram ak mboolem ñi ko yaakaar ñëpp, xamal leen ni mi ngeen dugg nag si natt bu rëy. Si la digle ni juróom benn nañuy yendu fi moom, juróom benn nañuy fanaan fi moom. Nañu lam sa jublu muy lam jaayanteeg boromam, ñooñu ëllëg ñu nekk mën a nekk seere ëllëg yomal xiyaamatul akbar. Ndax nee na lu yëf yi metti metti metti, fa mu tëdd rek lay tëdd, du yàgg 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 ba mu toqi di tëdd geneen wet. Lépp lu mu jëfandikoo tamit, muy lekk wala muy naan, ne leer lay doon. Mook nattu bi, ku nekk xamoon ni sa borom joxoon na ko dayoo lool, waaye dem na dem a dem ba tawat gi ngacc ko ba mu jeex takk ba maaseeg lal. Yii saa dañ koy xool mel ni nooyootul, dina toog ay waxtu yu takku duñ gis mu yëngu, ba dañuy jàpp sax nekkatul ci kaw suuf. Waaye nag bu nee subhaanallahi, bu sàbbalee boromam, kaddu gi day génn ba ñëpp di ko dégg. Ci lañu xam ne kon ku tëdd kaa ngi ci kaw suuf. Mu tëdd ko nag 2 weer ak 28 fan. Guddi 27 fan ci weeru gàmmu jàpp 28 fan, ndaw la ko xabaaroon natt bi daa ji del siwaat ni ko sa borom nee na bis ni ki tey lam la tegoon teggi na ko, bis ni ki tey natt bi mat na. Fajar googu ci la dajale mboolem njabootam. Ñi ko njëkk a gis ci fajar gi sax dañoo daw, ndax melo yu ñu ko gisee dafa ragal lu lool. Waaye si yërmandeem nag mu daal di indi nag melo bi nga xam ni moom lañ ko mos a xamee. Bisub keroog lu nekk def na ko si xeetu teranga, lu nekk rek lewetal na ko ngir mbindee fi Yàlla yi di leen bégal. Ni na ngeen sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala bu baax, ndax natt bii nga xam ni daa jëmoon si mboolem àdduna, ma yenn ko ngir ñeewante leen, bis ni ki tey sama borom teggi na ko. Sala wax si làmmiñam wu tedd wa ni bis ni ki tey loolu ñuy wax màggal. Kon baatu màggal la wax, donte ñu bëri ñu ngi naan gàmmu, màggal gi si biir weeru gàmm la am, waaye làmmiñam wu tedd wa lam laal mooy barke bi. Kon baatu màggal la wax, te wama yantihu anil hawa. Borom barab bi dani bis ni ki tey loolu ñuy wax màggal war na fi yéen, kon waajib la ci képp ku ñooñam, bis bi danga ko war a màggal. Mu teg si ni bis ni ki tey de Yàlla jox na leen bis mu 28 fan. Mu teg si ni bis bi ku mu fekkati si kaw suuf, loo mën ak loo mënul na nga ko si def. Daal di jeexale ni yannul naa leen seenu nattu, seen màggala ngoog. 1941 boobu moo ko màggalal boppam. Te déwén sa 1942 mu tollanti ko, te déwénaat sa 1943, 27 fan ci weeru rajab, ci takkusaan suuf si bisu gaaw, ci la wuy ji boromam subhaanahu wa taala. Kon bis bu rëy ngi nii, bis bu màgg ngi, bis bu bëri ay njariñ àdduna ak alaxira. Soxna Saybata nag di ko woote ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir ak sëñ Amdi Modou Mbenda Fall ak mbooleem turux yi yëpp ak mbooleem jullit yëpp. Kon bis baa ngi noonu, incha Allah le 14 octobre lay doon 2023 fii si Mouride gi Thiès. Kon na ko ñëpp waajal, mu nekk bis boo xam ne bisu fajuk aajo la, bisu xéewal la, bis la boo xam ni lépp lu waay yittewoo nga dox a dox ba ñëw dis ko, incha Allah sa aajo jooju dina faju si lu gaaw a gaaw a gaaw. Bépp jàngoro tamit boo am nga fexe ba dugg fi wala nga ñàkk si bis bi, sama borom ne la ko teggil. Li si nekk lépp kenn mënu ko misaal, waaye li am solo rek mooy nga fexe ba sa tànk nga teg ko fii. Loolu mooy nekk ndimbal li, mooy nekk yërmande fii si àdduna ak alaxira. Kon lii mooy kaddu yi nga xam ni soxna si dénkaane ko woon. Kon ñu joxaat ko, bu ko defee sunu mbokk taalibe yi nga xam ni muy comité d'organisation bi ñu war a ŋànk bis bi, kenn ku nekk si ñi nga xam ni tànn nañ leen, la nga sa war a wax nga wax ko. Di jégalu ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Mor Ba jëwriñ, ñu ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax a baax a baax, ndax fàttaliku nga ñu historique gu li waral ñu naan màggalu Cheikh Abdoulaye Yakhine, lu am solo. Loolu mooy sabab bi. Ba tax na dañuy jël kàddu gi jox ko délégué de quartier bi, ñu gën koo xam ci Sëriñ Ibrahima Gueye Sarr, mu sànni ci ay kàddu, comme que moom moo fi teewal Waa quartier bi yëpp. Bu waxee rek wax na ci turu quartier bi yëpp.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jiital ci nuyoo bi soxna Saybata Aydara ak njabootam, di si teg waa comité bi, di nuyu mboolem ku yeewoo ci kër sëñ Ablaye Yakhine. Di leen xamal aussi ni leen bis bi ñëw na ba pare, comme ni ma ko waxee woon rek ca CRD ba. Keroog bañ fa jógee laa ni leen woon ñun dañuy tàmbali déjà ci bis bi. Kon nag jot amatul, kon dañuy daal di sóobu ci liggéey bi rek, di xaar waxtu wa jot. Ñuy soññu képp koo xamante ne nii nag yaa ngi ci keppaaru kër sëñ Ablaye gi, ci biir quartier bi ak li ko wër. Gis nañ ni màggal gi dayo bi mu am, sëñ Mor ku déglu historique bi mu def léegi rek ci sëñ Ablaye ak loolu nga xamante ne nii gàddu na ko ngir jaam yi, kon war ngaa xar sa tànk tubéy ci bisam ba lépp loo si man, loo si mënul sax nga def ko ci. Kon nag ñuy soññ waa quartier bi yëpp, surtout jeunesse bi. Lii may wax nii nag, dañuy sensibiliser rek, maanaam tey jii ndaw ñi ñoom la ñu gën a soxla ci bisu sëñ Ablaye Yakhine bi, ndaxte mag ñi boo seetee ñoom bay nañ seen waar lu baree baree bare. Du ma ne bay nañ ko ba mu jeex tàkk, waaye la ci ëpp ñoom def nañ ko. Kon nag ñun ñi nga xamante ne nii ñun ñooy ndaw ñi, ñun ñoo war a xar suñu tànk tubéy nag, fas yéene jaayante ci bisub sëñ Ablaye bi, ba lépp loo xamante ne nii rek soxna si bëgg na ko ci rek mu am ko ci nu mu gën a rafete. Ba tax na ma delluwaat di woo association yi nga xamante ne ñu ngi nekk ci quartier bi yëpp. Man nag maa ngi wax ci turu délégué de quartier. Boo gisee may woo association yi, ñoom ñëpp man maa leen boot, muy ASC yi. ASC yi nag su ma ko waxee du Arcos kese, buy Sombel moo ngi ci, kër sëñ Ablaye la bokk, Mbambara mi ngi ci. Di woo association yi muy kuréel yi nga xamante ni Thiès doomu Murit ga ñu ngi fi, président bi mi ngi fi, xam naa dina jël kàddu. Di woo comité social bu kër sëñ Ablaye muy bu ñoom Adama Lay bi. Di woo képp koo xamante ne ni muy développement communautaire yeeg femme de développement yeeg ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ñëpp daal soxla nañ leen ci bis bi, ñu takku bu baax a baax a baax. Tey ñëw nag ci réunion yi nga xamante ne nii ñu ngi koy organiser dimanche bu ne fii ci xabru bi. Bu ñu sañoon ñëpp jege si, bu ko defee ñu mën koo yaatal bu baax a baax a baax, ndax liggéey bi bu ñu sañoon ku ne laal ci. Kon nag ñu soññeewaat rek képp koo xamante ne nii dégg nga message bi rek, bu dimanche jotee tey rek nga jege si, bu ko defee di nga mën a am information yi bu baax a baax a baax. Ñuy sant ñëpp, ñu gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum.
Waaw, jërëjëf délégué de quartier Ibrahima Gueye Sarr, ñu ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax a baax. Waaw, moom nag wax na ci turu quartier bi yëpp. Waaw, dañuy jël kàddu gi jox ko président Isma Diakhaté, moom mi nga xam ne moo fi teewal doomu Thiès Murit ga. Thiès doomu Murit ga moo leen fi teewal. Kon nag président, am nga kàddu gi, nan la jox kàddu gi, bu ko defee nga wax ci turu Thiès doomu Murit ga.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñuy nuyu mbooloo mi, di nuyu ñi fi toog ñëpp. Di jiital ci nuyoo bi soxna Saybata Aydara. Sëriñ Mor Ba, ñu ngi lay jox suñu nuyoo, nga joxal ñu ko soxna si, mu nuyul ñu njabootu sëriñ Ablaye yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal wér, ñaan Yàlla, Yàlla fiq fan wi mu gën a gudd lool, may ko wér, mu yàgg fi, yàgg ñoo jiite. Di sant sëriñ Mor Ba mi nga xamante ne moom la ñu booleel mu jiite ñu. Yaatal na quartier bi, woo na képp ku fi nekk rek di doomi kër sëriñ Ablaye fii ci liggéey bi. Liggéey bi nag wax dëgg Yàlla dafay liggéey boo xamante ne waruñ cee xaar kenn, ñun ñi nga xamante ni ñooy doomi kër sëriñ Ablaye. Ñii tudd Thiès doomu Murit ga, ñii tudd Yakhine ca kanam, ñii tudd ay ASC yeeg yeneen association yi fi nekk yëpp. Lii nag suñu bisu bopp la, ndax daanañu am ay bis yoo xamante ni dañuy dem ci yenn gàmmu yi.
Wala yenn màggal yi, waaye lii nag suñu màggal la. Ku dégg moo Sëriñ Mor léegi li mu wax historique bi, li waral bis bi, daw na yaram lool, daw na yaram. Ku ko xamul woon war nga koo xam, ndax jaar-jaar bi am na solo. Nattu yim ci jaayante ba jot ko pour sauver doomu aadama yi, wax dëgg Yàlla, bu bis bi ñëwee ñëpp war nañ cee taxaw. Ñu ciy tàllal loxo ñëpp nag, surtout waa diaspora bi. Ni ñu daan def ci bis bi, bëgg nañ ñu yokk bu baax a baax a baax a baax, ndax kat liggéey bi diis na lool ci kaw soxna si, ndax li fiy ñëw ci gan bari na. Bisu màggal gi boo ñëwee fii, lu wër quartier bi yëpp amatul yoon woo mën a jaar. Fépp dañuy gàmmu, fépp dañuy gàmmu, fépp la doomu aadama yi di jóge di ñëw. Loolu nag buñ ko bëggee bàyyi ak soxna si dafay diis lool. Moo tax nag ñu bëgg képp kuy doomu murit ga rek nga def ci sa loxo, ndax bëgg nañu li fi jëm ci wàllu bernde yi, ci wàllu lu ñuy terale gan ñi, lépp ñu mën koo fàggul suñu bopp, ñun mën a noppal soxna si ci wax dëgg Yàlla responsabilité yi diis yi nga xamante ne tegu na ci kawam. Moom lam ñu gàddul rëy na lool, muy lu jëm ci Yàlla ak yonente bi ak Serigne Ablaye. Ñun nag li jëm ci bis bi, ci wàllu organisation, ci wàllu ay xéewal, ci wàllu bernde, ñoo ko bëgg a gàccoo, te bu ñu ko gàccoo rek tàllal Yàlla suñu loxo, Yàlla dinañ ci jàppale. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp, waa kër Serigne Ablaye, surtout yéen waa diaspora bi, ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax a baax a baax. La ñu daan def bëgg nañu ko ful ren, yokk ko ba mu gën a bari. Di ñaanal Yàlla nag Yàlla yombalal ñëpp ay xéewal ba kenn ku ci nekk li nga ci bëgg a def nga mën koo def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf président, ñoo ngi lay jaajëfal ci kàddu yi. Waaw, ñuy jëlaat kàddu gi di ko jox imam Pape Sène, moom moo fi teewal jumaa ji, jumaa murit ji, moom moo leen fi teewal.
Bismillah, auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Mbokku jullit yi, ñuy wax ne asalaamualeykum wa rahmatullah. Xam naa da di wax daa mënta ñàkk rek, waaye kon ñun duñu wax, ndax li Sëriñ Mor Ba wax rek jiital ko ci mbirum mi ni mu tëddee. Délégué de quartier bi Ibrahima Sarr teg ci li mu ciy teg. Loolu rek doyoon na sëkk. Waaye da di jataayu lislaam bu mel nii, bu nu ñëwee mbooloom jumaa ji am ñu leen fi teewal, ñoom it war nañoo yëkkati seen kàddu. Waaye li ñuy wax ci wàllu imaama moom mooy bu fekkee yu jataay yu mel nii li mu am mooy ñaan. Kon ñun liñ ciy jiital mooy ginnaaw bi ñu présenté ñi nga xamee ne ñoo jóge ci jumaa ji, mu mel ni maam Thierno mii te ñu gën koo xam ci kaso, nga xamee ni moom mooy nodd ca jumaa ja, doon bilaal bu mag bi, moom buñ ko tuddee rek yóbbaale na bilaal yépp. Kon ñoo ngi wax ci turu jumaa ja yépp, ci turu it imaamu raate ba di Abdoulahi Yaqin ay Mbàkke. Kon nag ñun li ñuy ñaan mooy bis bi yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm. Waaye li sëñ Mor wax rek ni noonu la sëñ Ablaye yanoo woon tiis woowu nga xamee ne moo naroon a wàcc ci xeet wi yëpp, mu daarloo borom bi gàddul ko xeet wi yëpp. Loolu war naa tax rek bu bis ba ñëwee képp koo xamee ne dëkk nga ci kër sëñ Ablaye nga def ba def loo mënul, ndax dañ naan nit ki bu defee ba def lu mu mënul, bu boobaa lañ koy defal lu ko jomb. Kon nag bis bi de dafa toll foo xamee ne nii, te ñun ñi di wax nii suñuy baay, suñuy maam, suñuy ndey, ñoom nattablewul ñu ni Sëriñ Ablaye moo tax ñu mucc ca bis, maanaam tiis woowa naroon a am. Kon nag pay gi rëy na lool ba ñëpp ku ci nekk man cee jariñu. Waaye nag suñu borom noonu lay def, suñu borom du war mukk ab jaamam. Nee na ñaa pay gu rëy goo gis gu nekk rek natt bu rëy moo tax nga am pay gu rëy. Kon nag Sëriñ Ablaye bi nga xamee natt bi rëy na jëm si ci xeet wi mu gàddu ko, te lenn taxul woon mu gàddu ko lu dul xeet wi yëpp. Kon xeet wi yëpp war nañ koo delloo njukkal. Waaye rawatina nag ñun ñi nga xamee ni ñu dëkk kër sëñ Ablaye Yàqin. Waaye terewul ñuy woo fu waay dëkk ci Thiès wala fu waay dëkk ci àdduna bi wala fu waay dëkk ci Sénégal, ñoo ngi lay woo ci bis bi nga teewe ko, ndax bis bi kat bisu paj aajo la. Li sëñ Mor wax jiital ko ci kàddu rek doy na sëkk, ndax bis la boo xamee ni képp koo xamee ne indi nga fi jàngoro boo ñaanee suñu borom mu saafara ko, képp koo xamee ne indi nga fi aajo boo ñaanee suñu borom aajo jooju suñu borom faj ko. Kon nag bis bi doonatul bis boo xamee ne dan naan ñi àndoon ak sëñ Ablaye rek ñoo moom bis bi. Bis la boo xamee ne àdduna bi yëpp ko bokk. Kon nag ñoo ngi soññ suñu bopp di soññ àdduna bi yëpp. Képp koo xamee ni dégg nga kàddu yi nga xamee ne sëñ Mor wax na ko te sëñ Ablaye def ko ngir ñëpp mucc. Kon nag ku am aajo rek na ñëw, ndax boo andee aajo mu faju.
Boo andee jàngoro mu saafarawu. Kon nag loolu jar na loo jàppoon nga bàyyi ko teewa bis bi. Ah, li ci sëñ Isma waxit, muy président bi nga xamee ne moo jiite waa Thiès ca kanam, loolu doy na sëkk. Ndax aw nit buñ dee ñëw, faaw ñu am lu ñu leen war a teeroo, teral leen, mooy ay bernde. Ñoom nag bu ñu wëlbatikoo ni ñoom gàddu nañu bernde yooyu, kooku nag woowaa diaspora bi ni ku lu ci waay man na ñëw jàppale leen ci. Bu boobaa soññe na ak soññe na. Ku ko dégg te bëgg a jariñu, da ngay xool loo man nga def ko ca. Kon daal ñoo ngi woo ñëpp tey ka maanaam wàcce suñu kàddu fii tey ñaan bis ba Yàlla nañ ko fekkee jàmm. Buñ ko fekkee, lépp luñ ca bëgg a taxawee te nga xamee buñ ko taxawee suñu borom defal ñu ci aw yiw, ñu man koo taxawee. Barke Cheikh Ablaye Yakhine. Ñoo ngi ñaan soxna Saybata it Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ndax moom day naalu lenn ngir boppam. Soxna Saybata diirub lim fi toog ni liggéey sëñ Ablaye bi rek moo ko ñor. Kon nag képp koo xamee ni dégg nga mu woote, war ngaa def loo man nga def ko ca, loo am nga def ko ca, te boo ko ca defee doo ko rëcc. Kon ñoo ngi ñaan moom it Yàlla na ko Yàlla ji yàgg a jiite, ñu yàgg a topp ci ginnaawam ci barke Cheikh Ablaye Yakhine. Sëñ Mor Ba it di ko ñaanal Yàlla dëgëral taxawaayam lool, ndax moom wuutu na soxna si waaye mate na ko, ndax yaatal na ba képp ku war a bokk ci mbir mi rek suñu borom def na mu boole la ci. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal moom it wér gu ànd ak gudd fan ak xéewal yu baawaan, ba li ñu bëgg a liggéeyal sëñ Ablaye yëpp ñu mën koo def niñ ko bëggee te mu ànd ak ngërëmam. Barke Cheikh Ablaye Yakhine. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Président commission culturelle muy Serigne Ousmane Ndiaye, moom mooy jël kàddu gi. Waaw, moom it doom la ci soxna, sët la ci soxna Salman, di rakk ci soxna Saybata Aidara. Sëñ Ousmane, waaw, ñu jox la kàddu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Naqul ba'da ibtidaai bil basmala walhamdi wasalaati suma al uqala. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki kër Sëñ Ablaye, ñoo ngi ziyaare ñëpp, di nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi soxna Saybata Aydara, ayyadahu llahu wa nasara. Yal na ko Yàlla gën a taxaw, gën koo dimbali, gën koo sàmm mbooleem ay rakam. Li mu bëgg a liggéeyal baayam bi lépp, sunu borom def ko mu def ko ni mu ko bëggee, te lépp ñu ànd ko taalibe yëpp ak jullit yëpp ci barkeb Cheikh Abdoulaye Yakhine. Mu mel ni li fi mbokk yi wax daanaka mënuñoo wax lu ko wees, mooy ak soññee rek ak ko fàttali ni li wolof yi di wax ni ku demul ci àllarbay sëñ bi dem ci dibéeri Firawna. Sunu boroom dafa bindee nit noo xamante ni mënut a ñàkk bañ def dara, faw mu am ci lu mu nekk. Moom da ngay nekk ci li nga war a ne wala nga nekk ci leneen. Kon ñun ñi Yàlla dimbali ba ñuy ñot ñot yi mbirum borom barab bi, nañ sant suñu borom bu baax a baax a baax. Waaye nag di soññu ñëpp ñu xam ni bis bii daal bis la boo xamante ni bisub rawuwaay la, waaye bisub jéggulu ay bàkkaar la, waaye bisub dajeeg ngërëmal Yàlla la, waaye bisub texeeg àdduna ak alaaxira. Kon na ko ñëpp bàyyi xel, ñëpp góorgóorlu. Ñun nag xanaa dañuy wax rek ci turu daara ji, ñu koy fàttali mboolem sëriñu daara yi, yi ne ci gox bi ak yi ne ci biti gox bi, ñëpp ñu xam ne bis bi alquraanu karim mooy li ci jiitu. Kon ñëpp nañ waaj tey jàng alquran bu baax a baax, luñ ci man di ko def addiyee borom barab. Ndax alquran xam ngeen ni moom mooy mbir mi nga xamante ni lépp lees di tàmbali ci lañ koy tàmbalee, waaye luy jeexit ci lay jeexee, mooy bopp, mooy mujj. Kon ñu ngi fàttali sëriñu daara yëpp ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax ci njàngum alquran gi, di ci soññu mbooleem ñi nga xamante ni ñooy dawaayir yi nga xamante ni dañuy jàng xasaayit, ñu gën a bàyyi xel wàllum jàng xasaayit yi bu baax a baax, te di ci góorgóorlu bu baax a baax, te luñ ci defit ñu def ko addiyee borom barab. Ñoo ngi koy sàkku ñëpp, di ko fàttali ñëpp, waaye di dellu di ñaanal soxna Saybata suñu borom gën ko fay yàggal, gën koo wéral te gën koo sàmm ak mbooleemi rakkam yëpp ci barke borom barab. Asalaamaaleykum.
Rafetlu kàddu yi. Waaw, dañuy jël kàddu yi du ko jox Bëgg Bamba Murit. Waaw, moom it mi nga xam ni membre la ci commission administrative, bu defee mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci bis bi tedd bi ñuy jëmmal. Sëñ Bamba, bisimilah.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan lisani yafqahu qawli. Barke borom Tuuba. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla tabaraka wa taala, ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant xaddimu rasulillahi encore une fois, di ziyaare xalifatul am Cheikh Muntaqa Mbakke, ko ñaanal Yàlla guddal fanam, yàgg ànd ak moom liggéeyal Sëriñ Tuuba xadimu rasul. Noonu la ñuy ziyaare sëñ Amdi mu Amdi Moodu Mbend Fall, xalifatu Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal moom it gudd fan ak wér, ñu yàgg ànd ak moom liggéeyal Sëriñ Tuuba xadimu rasul. Wax dëgg Yàlla, li amoon solo ci bis bi daanaka ñu bëri wax nañ ko.
Man li nga xam ne ci laa bëggoon a appesantir rek mooy jëmm ji Mouhamadou Abdoulahi Yaqin, nga xam ni wax dëgg Yàlla ñu bëri dañ ko umpale, te ñun li ñu mën a jàpp rek mooy ayaatan min ayatillahi, kéemtaan gu bàyyee ko ci kéemtaanu sunu borom, wàcc fii ci Sénégal, wàcc ci ëttu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Kon jàpp naa ni mooy Mouhamadou Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, moom mooy Serigne Touba Xaadimu Rasulillahi, moom mooy Cheikh Ibrahima Fall xat an. Kooku ñun am nañ ci yaqin. Kon dafa toll moom jamono joo xam ni wax dëgg Yàlla, waxuma la national waaye internationalisé jëmmam ak bis bii nga xam ni moom la joxe, te nga xam ni wax nañ ko waxati ko, muy natt boo xam ni balaa bu mu gàddul doomu aadama yëpp, waaye loolu warul bett kenn. Bu ma nee Serigne Touba la, ku ne gis na Serigne Touba di wax: yaa malikal mulk, yaa man jalla an xawadin, irham jami alwara, yaa haadin rada. Nga xam ni waxul naas wala jullit wala naa, waaye dafa ni lu Yàlla bind rek, Yàlla na ko Yàlla muur mbaraatum yërmande. Kon yërmande mënul weesu foofu. Jëmm jooju nag dafa toll jamono dëgg-dëgg ñu war a bind ci moom, wasaare ko, bind ko ci français ni ma ko yàgg wax, bind ko ci anglais, bind ko ci arabe, mu wër àddina wërngal këpp, ñoo xam kan mooy Cheikh Mouhamadou Abdoulahi Yaqin. Dafa jot loolu mooy laaya biir di ziyaare wax dëgg Yàlla comité d'organisation bi yëpp, di ziyaare xalifatul am nga xam ni mooy soxna Saybata Aydara. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, ñu yàgg ànd ak moom it màggal gii nga xam ni moom la woote, ñu yàgg koo ànd ak moom taxaw. Di ziyaare képp koo xam ni teew nga fi rek, wax dëgg Yàlla, di ziyaare jëwriñam ju tedd ji di Sëriñ Mor Ba, comme ni ko kii waxee rek, nga xam ne wax dëgg Yàlla yaatal na liggéey bi, parce que loolu mooy liggéeyu Sëriñ Tuubaa. Dafa war a weesu bu fu tànku kanam la am, amul tànku ginnaaw. Kon mbir mi waxuñu la Thiès, waaye waxuñu Sénégal, waaye dañu bëgg àddina wërngal këpp bu ñëwatee ñu sentir ne xam ni bis bii kat bisu Cheikh Abdoulahi Yaqin la. Loolu liggéey la boo xam ne dañ ko ñun ñii la war, te yoonu murit ku ne xam na ni soññee am na waaye xaare amul. Kon liggéey bi tàmbale ne, ñuy lancer un appel à tout le monde, rawatina les autorités étatiques, di ziyaare, di woo aussi ñi nga xam ne ñoo bokk diine bi, muy mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, nga xam ne murit yi nekk Sénégal yëpp ñu ngi leen di woo, ak diaspora bi wax nañ ko léegi, di woo ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal, rawatina fii ci Thiès, nga xam ni mbooleem turuq yi ñi ngi fi, muy tarixa Tijaan, muy tarixa Xaadiriya, di tarixa Muridiya, ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi nga xam ne kii wax na ko, le 14 octobre lay am fii ci Thiès. Wax dëgg Yàlla ñu ciy ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñu ci, surtout sunu mbokk shérif yi, ñu ngi leen di woo, bis bi seen bis la, ku ci mel ni shérif Naama, shérif Chebbu Aydara, nga xam ne sama xarit la, ñu ko koy yëgal, te incha Allah dinañ ci taxaw, ndax invitation d'honneur yëpp dinañ fexe dox ko, teel leen ko jox ba ñoom ñëpp ñu xam ne bis bi amul xàjj ak seen, ñëpp jullit yëpp, rawatina mbindaafun yi sax la ñuy wax, mbindaafun yëpp seen bis la, bisu yërmande la, bisu faju aajo la, bis bu xam ne sunu borom moo ñu ko jagleel. Ñu ci sant Yàlla bu baax encore une fois, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santati Serigne Touba Xaadimu Rasul, di sant Cheikh Mouhamadou Abdoulahi Yaqin, di sant xalifa bii nga xam ne moo fi nekk muy soxna Saybata Aydara. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko sunu kanam, ñu yàgg ànd ak moom liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Cheikh Abdoulahi Yaqin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Ñoo ngi rafetlu kàddu yi, comme ni nga ko waxee rek, bàyyi ñu kenn, ñu ngi wooy ñëpp. Dañuy jël kàddu gi jox ko Sëriñ Saliou Mbaye, moom mi yor commission communication, mu sànni ci ay kàddu.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñoo ngi ziyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy xalif général des Mourides, di ci teg sëñ Modou Mbenda Fall mi nga xam ni mooy xalif général des Baye Fall. Di ziar, ndax bis bi dafa dajeeg bisub ziar, di ziar mbokku jullit ñëpp, sëñ Saliou Touré mi nga xam ni tey bu ñuy wax yoonu murit ci Thiès, moom jëm la joo xam ni li mu liggéeyal yoonu murit kenn mënatu ko fàtte. Tey mu dajeeg suba ñuy def bisub ñaanam, kon loolu la ñu war a tàmbalee. Ñu koy ziar communauté murit bi yëpp, waaye di ko ziar jullit ñëpp. Di ziar nag soxna Saybata Aydara mi nga xam ni mooy xalifa Muhammadu Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqin, moom mi nga xam ni tey moo toog jataay bi, te yaatal googu ñuy wax moom moo yaatal, ndax tey ku xool bis bii ni mu tolloon ci Thiès ak tey fii mu ko yóbbu, dinañ xam ni moom jàmbaar lislaam la joo xam ni liggéeyam matale na.
Kon ñoo ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk fanam wi, di ko ñaanal rakkam yi nga xam ni ñoom la àndal liggéey bi, di ci jiital soxna Salmaan, di ci teg soxna Bintu Kabir ak soxna Bintu Saxiir. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziar ak njabootuk sëñ Ablaye yëpp. Waaye di ziar nag ak di woo saaba yi, mboolem sëti saaba yëpp yi nga xam ne ñoo ngi ci biir axlul yaqiin, ñoom ñoo ngi leen di woo ndax bis bi seen bis la. Bis bi it ñoo ngi ciy woo ñi ñu bokkal diine lislaam, ndax bisub sëñ Ablaye Yaqiin bisub lislaam la, nii ko sëñ Mor waxee. Ah, te sëñ Cheikh Al Maktoum, sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa daan def bu nu gàmmoo Tiwaawan ba pare, matériel bi da daan wax bu leen ko yóbbu Ndakaaru, yóbbu leen ko kër Cheikh Ablaye Yaqiin, ñu ñëw taxawu bis bi. Kon bisub Yaqiin bisub xaadiri la, ndax moom ba mu ñëwee kër Njaga Mbay, Cheikh na Cheikh Sadbu wa xayartu moo ñëw feeñal ko. Kon bis bi bisub xaadiri la, waaye mu ñëw topp ci ginnaaw maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, waa Madina Fall nekk fii. Kon bisub Baye Fall yëpp la. Kon ñoo ngi ciy woo képp ku di jullit, ñoo ngi lay woo ci bis bi. Waaye di ci woo tamit autorité administrative yi, di ci jiital son excellence monsieur le président de la république Macky Sall, di ci teg son premier ministre Amadou Ba, di ci teg son ministre de l'intérieur, di ci teg le gouverneur de la région de Thiès ak maire de la ville ak maire bi nga xam ni tey Yàlla def na kër sëñ Ablaye nekk ci compétence am, muy maire Ousmane Diagne. Kon ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo. Kon daal bis bi bisu paj aajo la, comme niñ ko waxee, loo xam ni 1941 la ko borom doon màggal ba tey, ak solo si nga xam ni moom la bis bi làmboo ak li mu gàddul mbindeef yi ba bis bi egsi fii. Kon ñoo ngi ciy woo ñëpp, di ci woo waa koñ bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ci woo son excellence monsieur Macky Sall, président de la république, di ci woo tamit opposition bi yëpp, bàyyi ñu kenn, bàyyi ñu kenn. Bis bi bisu ñëpp la. Kon nag nañu waaj te xam ni ñun ñoo aye, ku aye nag war sa moome. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ci ndam lu fexe suñu njort, dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan soxna Saybata Aydara yàgg fi loolu te wér, di ñaan rakam yi di soxna Salman yàgg fi loolu te wér, di ñaan tamit soxna Bintu Aydara yàgg fi loolu te wér. Waaw, kon ñu ngi àggalee kàddu yi di ko jox Serigne Mor Ba jëwriñ, moom mi xam ni moom la soxna si jiital ci liggéey ba pare, muy coordinateur bi. Ko defee maanaam mu tëj jotaay bi, defaale ñaan.
Di sant ñëpp rek, mboolem ñi nga xam ni jël nañ ci kàddu, di rafetlu bu baax kàddu yi ci turu soxna si. Di ñaan nag bis bi ñu jëm, sama borom yóbbu ñu si jàmm ak salaam. Ni ko Pape Seck waxee sànq, borom barab bi dafa wax ni képp koo xam ni bëgg nga ngërëmal Yàlla, da nga ñëw fi ñun. Te bépp mbindeef boo xam ni wàcc nga si kaw suuf, sëriñ bi nee na sa yitte lam war a doon mooy ngërëmal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Te ngërëmal Yàlla yombul. Tedd ki nag wax na ni képp koo xam ni bëgg nga ngërëmal Yàlla, ñëwal fi ñun. Képp ku bëgg loolu ñuy wax saada daarayni, mu texe àdduna ak alaxira, ñëwal fi ñun. Képp koo xam ne bëgg ngaa mucc àdduna ak alaxira, ñëwal fi ñun. Wax na ni li anna najaata lam yakun fi ay makaanin siwa indi, ak mucc nekkul fi benn barab lu dul fi ñun. Waaye mu wax tamit loolu ñuy wax fadlu daarayni, muy ngëneelu àdduna ak alaxira, sama borom jox na ko. Li anni Muhammadu Abdullahi li yaqinul mubarak fi yaddi fadlu daarayni. Waaye dina ni ma joxee ngëneel àdduna ak alaxira, noonu la ma joxee musibatu daarayni. Kon si la woo nit ñëpp, yaa ayuha naas fatlubu anni ma tuhibbuna li anfusikum fi daarayni. Kon bàyyiwul dara, mboolem mbindeef yëpp la wax, ñëw leen ngeen sàkk fi man li ngeen bëggal seen bopp àdduna ak alaxira. Defe naan sëñ Pape nekk na lu matale, bis la boo xam ni aajo ji lu mu rëy rëy rëy, boo ñëwee sa borom dina ko faj, ndax bis bi bisu mbindeef yi la, ndax dañuy yannul naa leen seenub nattu, seen màggala ngoog. Kon mbindeef yi ñoo ko moom. Lañ ci bëggoon a fàttali rek muy lu am solo, muy soxna si Ci gis-gisam bu rafet moom soxna Saybata Aydara, yàlla na sama borom dolli ko bàyyi suñu kanam. Bis bi nee na da ko jagalee Abdul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul, moom lañ ko dara jaale ak maam Cheikh Ibrahima Fall Xalilullahi Babul Muridin. Kon ñaari jëmm yu tedd yi ñoom lañ dara jaale màggal gu mag gii. Kon fu mbokk tali bi nekk, yaa xam si Sénégal wala si bitim réew, nga xam ni bis bu tedd bii kat am na ñuñ ko darajaale, te ñuñ ko darajaale ñoom la ko tedd ki fekk si woon, bàyyi ko ijaaz ñëw fekk leen fii saw jant ba Cheikh Ibra wax kàddoom yu màgg ya ni ko gërëm guñ Yàlla gërëm man ak sëñ Bamba moom lañ sama borom fay sa jëmm ji. Daal ni bisimilah jàmm, ñetteel bi ñëw na. Loolu Cheikh Ibra moo ko wax, daal ni ñetteel bi ñëw na. Ku tedd ki adduwaat ko, daal ni olof dafa wax wax bu yàqu, olof dañuy ñaar a xam. Doon tey saw jant ñu jàpp ni sëriñ bi ak Cheikh Ibra, waaye borom barab bi ni ñett a xam. Olof dafa wax bu yàqu, ñu ne ko wax bu yàqu bi lan la? Mu ne olof nee na ñaar a xam te fekk nee na ñett a xam. Waaw, ñu ne ko ñett ñi kan ak kan la? Mu ni man xam naa, sëñ Bamba xam na, Cheikh Ibra xam na. Kon bis baa ngoog, lépp loo xam ni waaye bëgg na ko na ko ci fas, soobee Yàlla sama borom na ko ci defal àdduna ak àllaaxira. Fas nañ yéene tamit di ko dalee suba ci altine ji, tàkkusaan gu jot dinañ ci wàcc kaamilu alxuraan di ko teeroo bis bi ak ay xasida. Tey jii ñi ngeen gis ñu dugg si ñii muy soxna yi, ñoom it ñoo ñëw tey si benn bis tey jii si weeru gàmm, ñoom it loolu moo leen fi indi. Incha Allah ba keroog ñu dem si 28 yi. Waaw, loolu sëñ Ousmane xam naa dinañ si dox ci mbooleem daare alxuraan yi nga xam ñu ngi si biir Thiès, xabaar boobu ñu mën koo dégg. Bis bi Yàlla sàkk ñu wàcce fi alxuraan, sëñ Pape Seck di ko wétlee tamit, maanaam di ko gàttandoo bis bu tedd bii, ndax jar na ko, ak xasaayidul kiram muy xasaayid Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon mbooleem kuréel yëpp fu ñu mën a nekk ci diaspora bi, ci biir réew mi, ñoom ñëpp ñu ngi leen yëgal bis bi, ndax am nañ si ñoo xam ni tàmbali nañoo joxe seen kaddu. Ñu demee ni ay waa Touba Amérique te nekk New York, sëñ Mamadou Ndiaye nekk fa jëriñ ji, daayira Wakana Haqqan bu mag bi nga xam ne ñooy nekk Touba, ñoom ñëpp ak kuréel yi si biir dëkk bi, ñoom ñëpp ñu ngi waaj bis bu tedd bi. Kon Yàlla nañ sama borom yóbbu ak jàmm ak salaam. Di sant ñëpp seen taxawaay ak kaddu yu rafet yi, di leen wax rek kon wàccaay waa ngoog lépp rek, ku si nekk rek la fa nga war a taxaw nga taxaw fa. Soxna si joxal na ndigal li, nee na liggéey bi na tàmbali, te fi ñu toll 27 moo dox suñu diggante ak bis bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.